Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Naka talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg, rukum rukum jeeg, lay lay bàyyi Sonko ji ak passation de service. Wax dëgg Yàlla, ministre yi koroñool la na de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla koroñool la de. Waaye nag man damay dégg, damay gis benn actualité, maanaam fan yi mu doon loo xam ni noo kaso nag baaxul de, kaso noo kaso baaxul. Non, Abdou Karim Xurum Xurum, xaw ma xurum xurum, xaw ma xurum xàq. Non, bopp bi yàqu na. Non, Abdou Karim bopp bi yàqu na. Non, bopp bi yàqu na. Ndax Abdou Karim, non, est-ce que nag wax dëgg, non, am na médecin bu fi waxoon wax ju am solo te gars yi farataal luñ ko ni, maanaam détenu yi nga xam ne jàppoon nañ leen, nañ leen yóbbu hôpital. Faisons la diagnostication des têtes des détenus, parce que nag c'est très important. Abdou Karim Xurum Xurum mii, barke yow mul xuloo jël basar, non, bopp bi yàqu na, bopp bi yàqu na. Ndax man mënumaa comprendre yow ñu jàpp la, tëj la kaso, maanaam ay bracelet yi nga xam ni moom lay diingat, bracelet yi muy diingat, bracelet yee ko génn kaso, bracelet yee jaayante. Maanaam bari na détenu politique yu ñu doon jàppale ci biir kaso bi, bracelet lañ doon jaay di leen ko jàppalee. Bracelet yi moo financé campagne Ousmane Sonko. Bracelet yi moo tax man mii xër yi ba may tarax laxa ci àll bi di campagne yi, bracelet yi laa doon jaay. Wax dëgg Yàlla, ñu nag waa coalition yi di tarax laxe, di ci jënd essence, di ci jënd gasoil, di ci dépanner oto yi, di ci louer ay oto pour campagne. Waaw, Abdou Karim Xurum Xurum léegi bracelet yi defal ñu jooju teraanga jépp. Moom Abdou Karim, wax dëgg Yàlla, li muy def mooy saboter sunu bracelet yi. Ci yan raison? Fatick, Kaolack, Ngasobil, am jam ñaajo, am kaso ak waaye kaso daa métti nag, day yóbbu am xel di. No, Abdou Karim dof na, parce que nag wax dëgg Yàlla fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, li ñu ko doon wooy, li ñu ko doon doyee ci réew mi, noo wëpp na bay tuuru. Abdou Karim Xurum Xurum mii, li ñu ko doon doyee ci réew mi ëpp na bay tuuru. Maanaam defal sa boppum nit, ndem mën naa ne defal sa bopp ab nit. Doomu adama da ngay tey, ëppal baaxul, nit doo ëppal. Abdou Karim, yaa ngi bëgg a ëppal ni doon doyee. Yow yaa ngi defar say tiset, mu doon tisetu lan? Nitu dëgg di sol say tiset ci fair play. Ñun ñu defar suñu tiset bàyyi Sonko, Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, nga ni lan loo ciy wax di nga. Kon yow léegi sa combat ak sa objectif ak sa ambition, yow Abdou Karim Xurum Xurum, yow lan la? Yow sa combat kon yow looy xeex? Te nga ñoo wax kon yow looy xeex, ñun ñu xam looy xeex. Parce que nag ñun de àq ak yelleefu doomu aadama lañ doon xeex ci mim réew ak injustice. Bu dee da ngaa am leneen looy xeex nag, noo nga wax ñu ko, ndax ñun on ne comprendre pas, ñun comprendre ñu. Xurum xurum na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi, maanaam yow looy xeex? Dajoo fi lu dajul, defoo fi lu dajul, yaa dugg kaso sa bopp nga xam. Lii lépp, lii lépp, lii lépp bay aale, lii lépp bay aale. Jàpp ay doomi aadama yoo xamante ni xamuñu kaso, xamuñu dara, mu jàpp ñoom ñëpp fat ci ngaam, ñoom ñëpp ci kaso bi, ñoom ñëpp ci kaso bi. Ay doomi aadama yoo xam ne xamuñu kaso, ah, timis la ñuy reer, tëdd 19 heures, ah, asamaan set ñu xëy liggéey, nga jàpp ñoom ñëpp ci kaso bi. Ñi war a xëy jàngi ñëpp mu def leen détenu. Bopp yi yàqu nag, bopp yi bari dañoo yàqu. Diagnostiquons les têtes des détenus politiques, parce que nag gis nga Abdou Karim Xurum Xurum mii, li muy wax du waxi nit. Bopp bi dem na, barke yow, noo dof na, noo bopp bi dem na nag. Bàyyi leen bu nit dee wax ngeen yaakaar ni wax dëgg Yàlla, maanaam am na yoo situation xamante boo jógee dañ laa war a vérifier, xoolaat la, diagnostiquons les têtes, wax dëgg Yàlla, parce que Abdou Karim Xurum Xurum mii, man ni ma ko déggee, non, bopp bi dem na, sa tête est partie, wax dëgg Yàlla. Parce que kàddoom yi bu ma ko déggee, il m'a quitté en haut, kaw la ma jëlee. Parce que nag ñun mënuñoo nekk ci benn combat di ko xeex ay at. Waxantuma la ak salaamaaleykum, maaleykum salaam. Yow Abdou, lu fi ñor ban koy màcc nag, wax dëgg Yàlla nag. Abdou, na nga def ak coono, ma ni lu fi ñor ban koy màcc. Wey, dégg naa booy Sonko yi biñ demee ci passation de kii bi, service bu Macky Sall bi, prêter serment ba, waaw, benn photo Ousmane Sonko génn ci image yi, booy yu yuuxu di tàccu naan wey Sonko, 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 Sonko du Yàlla du yeneen, Sonko du sëriñ. Ah, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, xanaa kon sëñ bi du nit. Dama ni Sonko du sëriñ, xanaa Sonko du nit. Tudd sëriñ nag, tudd sëriñ diw, Sonko du sëriñ diw, sëriñ diw ndax du nit. Nous sommes toutes des personnes. Waaw, c'est que nag Yàlla mooy maye. Li Yàlla may Ahmadou Bamba, Yàllaa ko ko bàddil. Li Yàlla may maam Limaamu Bu Kunta Njaasaan, ah, ay maam El Hadji Malick, bu ma limee juum, Yàllaa leen ko may. Waaye nag li Yàlla may Baye Sonko, non, Yàllaa ko ko may.
Ku mu naqadi da ngay jéem a taal gaz toog ci, ku mu naqadi da ngay jënd gaz bu bees tàq sarde ko ba sa waa kër foog ne attaaya ngay taal nga toog ci, ñu naan la bàyyi lii lama lii lumu ah muy ñor. Ah waa ci wa zaahir ak wa baati man day leer, parce que nag waxi dof nga wax Abdou Karim Xurum Xurum, waxi dof nga wax. Deel wax waxi nit, deel wax waxi nit. En plus beneen bi ci topp mooy sa combat, sa objectif, sa ambition xaw ma ko man xamatuma ko. Bu njëkk nag xamoon naa ko, mais fi mu ne nii man xamatuma sa combat Abdou Karim, xamatuma looy xeex, xamatuma àq ngay xeex, xamatuma yelleef ngay xeex, xamatuma démocratie ngay xeex, xamatuma say fi bopp ngay xeex, man comprendre tuma. Waaye nag régleel encore une fois. E ñu na patriote yi nag, ah wuy ma, ñu na patriote yi de man nañu kànja, mën nañu maafe, ah déet wuy ma nag, ah ñu na patriote yi de mën a xëri sax nag surtout kocc bi, ah damay bañ a sarsarale ñu naan waa xëree ngay darape de wala patriote yaa ngay duuloo, fekk maanaam wax dëgg Yàlla ñun dafa am ñu rax lëfa ngi ci mim réew encore une fois, parce que lii ngay def ak di ko wax bokkul ci patriotisme. Bàyyi Sonko néewuñu Yàlla, bàyyi Sonko néewuñu yenant la, waaye nag nitug Yàlla akub sëriñ daa bokkul, ça fait deux. Bàyyi Sonko nitu Yàlla, non du sëriñ de, déedéet, nitu Yàlla, Yàllaa ko baaxal wàcce ko fi nag mu war a doxub mission. Waa mission bi muy dox nag dalaa neexut am lan la. Détenu politique yi ngay wax di tarax laxe di layam layami di wax loo xam ni maîtriser woo ko. Abdou Karim Xurum Xurum, man yaakaaroon naa ne ko am information nga nag, mais yow ndekete amoo information. Am non amoo information. Yow ñi lay déglu ñu ngi ci erreur Abdou Karim, ñi lay déglu di la bàyyi xel ñu ngi ci erreur ndekete. Yow yaa gën a xam ni Abdou Karim jamono yee ci ginnaaw politique bi fi amoon, yow sa bopp xam nga ni dafa salte. Non da ngay génn sa kër di dox di jënd ataaya, ñu xool sa téléphone gis ci photo Ousmane Sonko, wut ci leen ñetti nit yoo xam ne photo Ousmane Sonko lañ def profil, ñu tàppee leen association des malfaiteurs. Waa ñooñu ndax bu nu admissier ay manifestants, ndax waa association des malfaiteurs nañ génn? Ah lafa nga ci même réew Abdou Karim, yaakaar naa ne koy xalaat nga, waaye sa bopp bi baaxul de. Bari na ay détenus politique yu ñu fi jàppoon ci manifestation, lan leen tàppeel ak lan leen jàppe bokkul. Kon tey bu ñu demee ba Macky Sall admissier réew mi, détenu politique yi lan naan moom la ñu bàyyi, te alors que ñële ay détenu politique lañu, waaye ban dossier lañ leen tàppeel? Abdou Karim PV, Abdou Karim xam nga kaso, ah non dund nga ko PV Abdou Karim PV, bàyyi juge PV lay xool PV, PV Abdou Karim PV. Est-ce que PV ay manifestation non autorisée la? Est-ce que PV ay marche pacifique la? Est-ce que PV et cetera et cetera la fa nga ca. Bàyyi Sonko nag moom wax dëgg Yàlla ma nga ca barke yow man xuloo jël basar. Tey rek am na ñu ñu bàyyi Thiès, tey jii am na ñu ñu bàyyi Thiès, te noonu la ñuy tarax laxee di ko rakkam rakkam di rukkum rukkum benn par benn di libéré nag. Régler rek yow comprendre, tu n'as rien sait Abdou Karim. Man yaakaaroon naa ni ku am information nga, mais ndekete yow amoo information. Yow ñi lay déglu ñu ngi ci erreur. Non, à part d'aujourd'hui, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg bari na ay doomi aadama yoo xamante ne seen yittey bopp lañ leen fekk jàpp leen defeere leen, ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci manifestation ñu jàpp leen defeere leen, fekk ñaare booy yi petit camp nga jéem a lijjanti leen ñetti booy yi petit camp jàpp leen signé leen tàppe leen association des malfaiteurs. Ñooñu ndax buñ amnistier les détenus politiques ak ñi nga xam ne ay marche non autorisée lañ doon def, ndax nan ca bokk? Détenu politique lañ wax, mais ay association des malfaiteurs bokku ci détenu politique, donte que duñ ay malfaiteurs, mais politique bi fi nekkoon lëfa nga ca. Kon Abdou teeyal, comme tu n'as rien sait, man yow dootuma la déglu, ndax yow ma la dégloo ci mbooy gi nga ma jëme. Yow say info baaxul de, xaw ma fooy jëlee information. Yaakaaroon naa ne ko jigee bàyyi Sonko nga, yaakaaroon naa ne ko am ay information nga, mais ndekete yow amoo information. Non, tu n'as rien sait Abdou Karim Xurum Xurum, xamoo dara. Régleel nag wax dëgg Yàlla, ndax bàyyi Sonko, ah sunu bàyyi Sonko nag, ah man de saa doom, saa jabar, saa yaay, saa baay, bàyyi Sonko wax dëgg ku leen laal jot ma, ah dee ku leen laal jot sama jikko de day leer de. Ah wax dëgg Yàlla, régleel sa pecc teemal ko ci baara mbay xurum xurum ji nga nekkoon doxal ca xurum xurum ji nga nekkoon noo nekk ca wax dëgg Yàlla, te bàyyi ñu lakkum parti kum wala ya parti yaa nga ci ñu dëgg, ñun ñu ngi ci Pastef, dëggul ñun ñu ngi ci Pastef. Ah, travaillons le pays s'il te plaît. Ah.
Oh my God.
E dey smoke igbo.
God have mercy upon us.
E dey take ndị ahịa. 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 E dey smoke igbo.
God have mercy upon us.
E dey take ndị ahịa. E dey take ndị ahịa.